Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Ñaan gii lañuy tudde duxaawu kafaaratil majlis. Ñaan gu am solo la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Abu Hurayra moo nettali xadis bi, moo ne yonent bi daa waxoon ne ku toog ci ab jataay bari lum fa wax ci wax ju aay ak wax ju amul njariñ ak wax yoo xam daal bàkkaar la te teyu ko, buy jug ca jataay ba mu wax lii: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Lépp lu mu waxoon ci jataay ba rek ci lu aay, Yàlla dana ko ko jéggal. Kon ñaan gi li tax mu am solo mooy jataay yi moom bu dul jataay tudd Yàlla, wax fa wax ju aay daa yomb lool. Nit ki sax mën naa am du ko yëg ba du ko tey, waaye day yomb lool ci waxtaan yi ci jataay yi. Te yonente bi waxoon na ne bu ëllëgee de nit ñi leen di dugal sawara mooy, wala li ëpp ci leen dugal sawara mooy la daan bàyyikoo ci seen làmmiñ ci ay wax yu aay. Moom sax daa taqoo woon ñaan gi lool ci jataay yépp, da ko taqoo woon. Nga xam ne jataay yi tudd Yàlla yi sax bu ci masaa jukk da koy wax. Aysa nettal na beneen xadis, sayyidatuna Aysa radiyallahu anha, ne yonente bi ñaan gi da koo taqoo woon ba dawul toog ci ab jotaay mukk, wala mu jàng Alxuraan mukk, wala mu julli ak julli lu may da koo tëje baat yi, maanaam bu noppee ca loola di bëgg a jug baat yi la koy tëje. Aysa ne ma ne ko yonente bi day gis naa la nga taqoo baat yi lool, ba looy def rek, ba jotaay boo toog, ba looy def ci lu baax rek moom nga koy tëje. Ne yonente bi ne ma sallallahu alayhi wa sallam, baat yii day baat yoo xam ne boo ko waxee ci aw yiw na nga xam ne loolu aw yiw nga ko tëjee, maanaam aw yiw moo tëj yiw woowee nga ko waxee. Soo ko waxee ci aw ay, maanaam ci aw ay nga jóge wax ko it, mu daal lay kafaaraal ay woowa.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.